Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana la xilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Mbokki jullit yi, del si waat nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci sunu dars ñaareelu ci Laxdari. Mu ne wa yaxrumu dara araam Ali ci mukallaf alkadibu fen. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi mag yi moom mooy fen. Fen ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Fen nag mooy lan? Mooy nit ki wax lu du dëgg te fekk moo ko tey. Su boobaa kooku fen na, nit ki noonu tamit am na ci bàkkaar. Léegoo léeg nit ki dana fen te du ko tey, mooy mu wax lu du dëgg te fekk teyu ko. Su boobaa foofu nar na gaa, waaye nag amu ci bàkkaar. Lu tax amu ci bàkkaar mooy teyu ko. Mu ne ñetti façon, mu ne fen nag yëpp dafa xaraam ba mu des ñett. May nañ rek ñetti façon fen. Ñett yooyu mooy lan? Mooy nit ki di fen ci diggante boo xam ne diggante bu yàqu la. Ni ki ñaar ñoo xam ne seen diggante dafa ñaawoo, ñaar ñoo xam ne seen diggante dafa yàqu, mu jéem a ñëw ngir defar ko. Kenn ku ci nekk mu gëm loolu ne sa morom nee na bëgg naa jubóog yow, sa morom nee na yaa ci des tey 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 soo ñëwoon jéggalu ko mu jéggal la. Bu fekkee ne loolu la wax, di la ñaar ñooñu waxuñ loolu sax, su boobaa loolu dagan na, ndax dafa fen pour defar li nga xam ne mooy diggante. Ñaareel ba mooy mu fen ci li nga xam ne moom mooy jabaram, fenal jabaram ngir soxna si gën koo bëgg, fenal jabaram ngir soxna si gën koo fonk. Bu fekkee ne tamit loolu la, fen woowu maye nañ ko, dagan na. Ñetteel ba mooy mu fen ci li nga xam ne moom mooy xare. Ni ki mu dem ci yéeféer ne leen jullit yi de am nañ doole, am nañ ay renfort, seen ngàndaay doy na sëkk pour def ci xolu yéeféer yi li nga xam ne moom mooy tiit. Bu fekkee ne tamit loolu la, loolu tamit dagan na. Kon ñetti façon fen yooyu mooy yi nga xam ne dañ koo maye. Mu ne wal xiibatu ak jëw. Jëw nag mooy wax ci ginnaaw ni ki loo xam ne neexu ko. Bu fekkee ne la ngay wax ci moom am na, li ngay wax ci moom dire am na sax, loolu dire neexu ko tamit jëw la. Bu fekkee ne la ngay wax ci ginnaawam nag amut, kooku jëw ko, waaye danga koo naral, danga koo waxal lu dul dëgg. Borom xam-xam yi seetee sa juróom ñaari jëw yoo, juróom benn jëw yoo xam ne nee nañ dagan na. Ba sa njëkk mooy tazallam wastaqis wastafti wa azir wa xarrif bidaatan isqal mujahid. Mooy tasallam, jàmbatal tooñ. Ni ki nit ki da la ëpp doole daal di lay tooñ, ni ki nit ki daf la tooñ, nga dem di jàmbat tooñ googu mu la tooñ, ne diw de damaa tooñ, ngir bu ëllëgee kat bu dara xewee seen diggante buñ leen di attee da nga am ay seede yi wane ne moom mii daf la tooñ. Loolu dagan na, ndax loolu ngay wax noonu nit ñi pour ñu koy dégg, pour wut seede dong la. Su boobaa dagan na, kenn du ko jàppee jëw. Ñaareel ba mooy wastaqis. Wastaqis xettalikul nit ki daf la ëpp doole di la not, kàttanam ak sa kàttan tolloowuñu, mu lay not di la néewal doole, nga dem ci koo xam ne tolloo naag moom doole wala ku ko ëpp doole, nga ne diw mii de daf maa tooñ, diw mii de damaa bëggoon ko ma xettali ci moom. Wax jooju ngay wax kooku bëgg laa dimbale, kooku loolu kenn du ko jàppee jëw, ndax xettalu dong lañ koy jàppee. Ni ki noonu tim wastafti laajteel. Ni ki da nga bëgg a jëflanteeg nit, xamoo jikkoom naka la demee, xamoo borom jikko ju baax la wala borom jikko ju bon la. Te ñaareel nit kat booy dugg ci moom war ngaa xam li nga xam ne mooy jikkoom. Léegi nga ñëw ne ko, nga ñëw di laajte ba xam lan mooy jikkoom, borom jikko ju baax la wala borom jikko ju bon la, pour bëgg am loolu ci leer. Loolu laajte googu ngay laajte, loolu dañ koy jàppee rek li nga xam ne mooy bëgg a xam, waaye kenn du ko jàppee jëw. Ñeenteel ba mooy waxal sir, mooy tundikul. Da nga am sa xarit boo xam ne sa xarit ci yoonu Yàlla la, nga bañ lu ko lor, te li nga bëggal sa bopp bëggal nga ko, li nga bañal sa bopp bañal nga ko. Léegi nag nga ne ko kii nii ngay ànd ak moom, maanaam ànd ak koo xam ne borom jikko ji ñaaw la, koo xam ne borom jikko ji bon la, nga ne ko kii ngay ànd ak nii, soo ko moytuwul jikko mën na la yàq. Moytundiku ko, loolu dagan na, kenn du ko jàppee li nga xam ne mooy jëw. Juróom benneel ba mooy waxarrif. Waxarrif xamle, déedéet, juróomeel mooy waxarrif. Waxarrif xamleel. Kooku nag xamle gi mën naa dugg ci wàllu diine, mën naa dugg ci lu diine. Ni kii nit kat dafa ñëw di jël dugg ci kër jàmbur, te ragal nga moom sàcc fa dara, nga ñëw di woon nit ñi ne ah diw de dugg na fa waaye wóoluwuma ko. Loolu tamit dugg, loolu ci Ci lu dul diine la, su boobaa loolu dagan na, xamle dong la. Mën naa tamit nekk ci li nga xam ne mooy wàllu diine. Nit ki koo xam ne kat dafay jàng te jëfewulum jàng te day lëndëmal nit ñi, mën na leen a réeral, nga ñëw di xamal nit ñi ne kii kat jubul, xam-xamam bi mu yor nii mën naa am lam leen wax ak la sharia digle mën na wuute. Su boobaa loolu nga wax nit ñi tamit loolu dagan na. Loolu mooy bu dee ci wàllu diine la. Mu ne bidaatan bidaa, nit koo xam ne dafay jëflante ci wàllu bidaa, dafay jëflante ci wàllu bidaa te nit ñi muy jëflante mën nañoo xam ne kii ci wàllu bidaa lay jëflante, te Yàlla baaxee na la ba nga xam ne kii ci bidaa lay jëf, maanaam ci wàllu bidaa lay jëflante, ngay leeralal nit ñi ne moytu leen ko, parce que lii muy jëf nii sharia santaane wu ko, sharia daf ko tere. Loolu tamit da nga ne kenn du ko jàppee jëw. Fisqal mujaahir mooy kàccoor aj biral kàccoor, mooy koo xam ne dafa kàccoor ba nga xam ne kàccooram daf koy wane fu mu toll rek, daf koy fësal, ni ki min naan sàngara di ko wane, di njaaloo di ko wane, nëbb ko, di def lépp loo xam ne xeetu ñaawteef la di ko wane. Kooku tamit sañ nga xamal nit ñi ne kii kat njaaloo ko wala kii naan ko to sàngara la. Loolu moom dara nekku ci. Kon mooy juróom-ñaari jëw yi, juróom-benni jëw yi nga xam ne di seetal nañ ko ci. Waaye nag boo ko seetantale da ngay gis ne juróom-ñaari façon moo fa am. Mu ne war na mi matu ak rambaaj. Rambaaj nag mooy nga fekk diggante boo xam ne ànd te Yàlla tax la, diggante bu tax, diggante bu neex, nga fexe ba yàq ko, teqale ñoom ñaar, dem ci kii wax ko loo xam ne moroomam waxu ko, mu daal di koy gëm, daal di dencal moroomam mer, commencé koo tongu, commencé koo noono, ba diggante boobu yàqu. Képp koo xam ne mi ngi def loolu de, na xam ne moom du dugg aljanna, ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne laa yadxulul jannata namaamun, rambaajkat moom du dugg li nga xam ne mooy aljanna. Te loolu nag boo ko seetloo ba seetlu bari na ci jamono ji lool. Wala mu ne wala kibru ak rëy. Rëy tamit, rëy mooy lan? Rëy mooy bañ dëgg, xeeb nit ñi. Yow ko la wax dëgg nga bañ ko, waaye te foo toll yaa ngi xeeb nit ñi. Loolu moom mooy rëy. Moo tax hadis ba di wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu sarratin min al kibri. Ni ki du dugg aljanna mukk bu fekkee ne xolam lu toll ni rëy, lu toll ni pepp charra ci rëy ma nga fa. Képp koo xam ne pepp lu toll ni pepp sar mu ngi ci rëy, mu ngi sa xol, kooku du dugg li nga xam ne moom mooy aljanna. Te rëy kenn rek moom moo ko def, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñu ne rëy benn mbubb rek la, kenn rek la jot, mooy Yàlla. Keneen ku ko sol daf lay ëpp. Amaa nag booy xëy xëccoog moom, du ko xëccoo yow, daf lay bàyyi rek. Waaye boo ëllëgee bis bu la téye rek nga xam ne buur bu mën a téye téye na la, buur bu tamit bu mën a mbugal jàpp na la, bu fekkee ne nag jégalu la. Mu ne wal xoj bu ak xaaw mooy yéem li nga xamante ni moom mooy yéem jëf. Ni ki nit ki di jaamu Yàlla rek, gis na moom ku mën a jaamu Yàlla la, gis na moom ku mën a topp Yàlla la, jàpp ne moom lu mu jaamu Yàlla mën na koo jëriñ àdduna ak laaxira. Loolu kat su yàggee da ngay mujj yokkat ci jaamu Yàlla, ndax soo gisee ne li nga jaamu Yàlla bëri na rek, su boobaa yow boo doonoon ku mën a topp Yàlla tim da ngay wàññi topp Yàlla googu. Loolu baaxul, ndax lu tax? Parce que li nga xamante ni moom nga jaamu Yàlla amoo ci dara. Suñ xoolee ndox mi nga jàppoo, Yàlla moo la ko wërsëgal, Yàllaa ko moom. Yére yi nga sol di ko jullee, Yàllaa ko moom. Barab ba nga taxaw di julli, barab boobu Yàllaa ko moom. Yow sa jëmmi bopp sax Yàllaa la moom. Kon amoo dara ci li nga xamante ni moom ngay amoo dara ci li nga xamante ni moom ngay ci ngay gisee sa bopp. Moo tax gis sa bopp baaxul, rawatina ci wàllum jaamu Yàlla. Mu ne war yaaw ak ngistal. Ngistal nag mooy def jubli ci leneen lu dul Yàlla. Booy def rek jubli ci leneen lu dul Yàlla rek, yaa ngi ngistal. Waaye nag nekku na rek mooy def nit ñi gis la, def nit ñi gis la, bëgg nit ñi gis la, loolu ngistal la gaa. Waaye nag ngay def dara jubli ci leneen lu dul Yàlla tamit ngistal la. Moo tax borom téere ba di wax ne at-tahsir min ar-riya wa huwa nawhaanun xasdu xayrillaahi ma Allahi bil ibada wa xasdu xayrillaahi faqat bil ibada. Mu ne ngistal ñaari anam la. Anam bu njëkk mi mooy jublu lu dul Yàlla, maanaam ngay jaamu Yàlla jublu ca leneen ak Yàlla, wala ngay jaamu Yàlla maanaam jublu ca leneen lu dul Yàlla, maanaam ngay jëf benn jëf boo xam ne danga caa boole Yàlla ak leneen. Beneen bi mooy ngay jëf-jëf joo xam ne moom dañ caa génn Yàlla ba mu set wecc. Bu njëkk bi mooy jublu nga ci Yàlla, jublu nga ci leneen. Ndax tey ji misaal, yaa ngi fii di julli rek, waaye su julli gi nit ñi nekk fi, ñu ñàkk fee nekk yëpp da ngay julli. Waaye nag bu fa nit ñi nekkee da nga boole ci jaamu Yàlla ga loo xam ne bu fa nit ñi nekkutoon doo ko def. Ni ki yaa ngi julli di neexal li nga xam ne mooy alquran ji, Te bu fi nit ñi nekkutoon doo ko neexal, wala ngay yàggal li nga xam ne mooy sujjóot yi wala rukon yi, te buñ fi nekkutoon julli gu mel noonu doo ko julli. Su boobaa kon jaamu Yàlla googu boole nga ci Yàlla ak leneen, boole nga ci Yàlla ak leneen. Beneen ngistal bi nag mooy ngay jëf-jëf joo xam ne di nga caa génn Yàlla ba mu set wecc. Nit ki di def bëgg nit ñi gis ko, waaye pas Yàlla, maanaam nit ki di def pour nit ñi, waaye nag mu génne ci Yàlla, Yàlla taxul muy jëf jëf jooju. Maanaam bu fi nit ñi nekkee lay jaamu Yàlla, waaye bu fi nit ñi nekkul du jaamu Yàlla. Kon kooku Yàlla taxul muy jëf-jëf jooju, waaye moromi tamit moo tax muy jëf jëf jooju noonu. Jëf jooju nag dafay perte rek, ndax ngistal moom boo ko dugalee ci jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla googu yàqu na. Mu ne wa sumxatu ak déggatu. Déggatu nag mooy ngay jaamu Yàlla bëgg nit ñi dégg la. Wala xasadu ak keñaan. Keñaan nag mooy nga nit ki am dara nga bëgg mu ñàkk ko, loolu moom mooy keñaan. Ñu wax ne keñaan am na ñaari xaaj. Ñaari xaaj yi mooy lan? Mooy nit ki am dara nga bëgg mu ñàkk ko, yow nga ñàkk ko, boobu moom dafa yées. Wala nit ki am dara nga bëgg mu ñàkk ko, yow nga am ko, boobu tamit dafa yées. Beneen bi mooy ñeewantu, mooy nit ki am dara nga bëgg mu sax ci moom, ba nga bëgg tamit loolu tamit yow nga am ko mu sax ci yow. Añaan nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ni safara di lakkee mati ci taal, noonu lay añaan di lakkee jëf ji baax. Kon boo añaanee nit rek, jàppal ne añaanee nga sa bopp, jàppal ne say jaamu Yàlla yëpp soo moytuwul yaa ngi koy ñàkk ci añaan googu nga xam ne moom nga añaanee sa mbokk jullit. Moo tax lu Yàlla defal sa mbokkam jullit deful la ko, da ngaa war a d'accord rek ci nga xamante ni noonu la Yàlla séddalee. Yàlla moo séddale ay mbiram, te Yàlla lépp lu mu def noonu la. Yow de jaam waroo dara, waru la ci lu may nga d'accord rek ci li nga xam ne ni noonu la Yàlla séddalee. Mu ne wal buxdu ak nga wal buxdu ak ngëneel, wal buxdu ñeel bañ mooy nga jékki saa rek bañ nit ki te dara taxul nga bañ ko, yow daal da ngaa bañ, nga koo bañ rek te Yàlla tax. Loolu tamit baaxul ci nga xamante ni moom mooy jullit bi. Wa ru'yatul fadli ak gis xool batum ngëneel xalal xayri ci kaw keneen. Xool ni gis ni ki rek jàpp ne yaa ko gën, loolu wóorut, ndax ngëneel moom mu ngi aju rek ci li nga xamante ni moom mooy ragal Yàlla. Ndax Yàlla nee na inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon ki la gën a ragal Yàlla moo la gën fa Yàlla. Kon bul jàpp kenn ne yow yaa ko gën, bul jàpp ne yow yaa gën kenn, bul jàpp xataa yéeféer bi sax bul jàpp ne yaa ko gën, parce que lu tax bis mën naa ñëw moom mu dee ci li nga xam ne mooy lislaam, yow mi nga xam ne yaa jàpp ne yaa ko gën te nekk jullit, yow nga dee ci yéeféer, moo yow nga dee ci kéeféer. Looloo tax wóorut. Koo gis rek jàppal ne moo la gën, waaye pas yow ngay jàpp ne yow yaa ko gën. Ndax léegoo léeg nit dana jaamu Yàlla dem ba nga xamante ni digganteem ak aljanna la ca des lu toll ni xasabu la, dégg nga maam, Yàlla dogal ndogal, maanaam dogal bi Yàlla daanu ci kawam, mu jëf-jëfi waa sabara, jaaree fa dugg safara. Léegoo léeg nit dana jëf, léegoo léeg nit tamit dana jëf jëfi waa safara, dem ba nga xamante ni li des digganteem ak safara lu toll ni xasabu la, dégg nga maam, ndogal bi Yàlla daanu ci kawam, mu jëf-jëfi waa aljana rek daal di dugg li nga xam ne moom mooy aljana. Comme mujj yi moom Yàlla rek moom moo ko xam. Jaam bi fa muy mujjee sunu borom subhanahu wa taala moo ko xam. Sunu borom subhanahu wa taala moo xam fii jaam bi di mujjee. Moo tax kon koo gis rek na nga ko jàppee comme sa bopp, waaye nag bul jàpp ne yow yaa ko gën. Mu ne wala xam soo ak piis, te mooy jëw ci li nga xamante ni moom mooy làmmiñ. Ni ki da ngaa toog ak ma Samba ak ma Demba, léegi ngay wax ci ma Samba, yow ak ma Demba ngeen di wax ci wàllu làmmiñ, te ma Samba yëgu tenut, yéen a ngi wax li ngeen bëgg a wax ci moom te moom xamu ci dara. Si boobaa loolu jëw la, dafa xaraam, daganul. Wala am su ak regeju, ni ki comme nga toog ak ma Samba ak ma Demba, ni ki tamit ngeen bëgg a jëw ma Samba, kenn ku ci nekk di piis sa morom di ko regeju te moom yëgul tenut, yéen a ngi jëw li ngeen bëgg a wax ci moom, yéen a ngi koy wax te xamu ci dara. Su boobaa tamit loolu jëw la, daganul. Dire xem nañ ko. Wala xabasu ak fo tamit daganul. Moo tax nee na yonent bi nee na fo yëpp neen la. Neen la nag nu ko borom xam-xam déggee mooy am na ñoo wax ne xaraam, ma am na ñoo wax ne dafa xaraam, am ñu ne déedéet dañ koo sib rek, almakruh sib. Waaye nag ñetti façon fo rek mooy yi nga xam ne moom lañ maye. Ñetti façon fo yooyu mooy yan? Mooy nit ki di fo ak soxnaam ngir gën a rataxal digganteem ak soxnaam. Ñaareel ba mooy nit ki di fo ci li nga xamante ni moom mooy wàllu fit.
Nga xam ne loolu daf koy may confiance, daf koy dimbale ba bu demee sa xare ba gën a mën a xam ni muy fitee. Ñetteel ba mooy war fas di jaabal di kursu. Nit ki bu waree fas di kursu, loolu tamit daf koy dimbale bu demee ci xare war fas, mën naa xam tamit ni muy gën a mën a doxalee fasam ci xare bi, ba nga xam ne lu mu bëgg ci xare mën na koo am. Wa suxriyatu ak reetaanlu. Reetaanlu nag bokk na ca ci nit ki ñëw am lu ko métti lool nga koy ree, loolu tamit reetaanlu la. Maanaam nit ki am lu ko métti lool, masoo ko coona, dégg nga maam, tegal ko ca baat yoo xam ne mën na koo rey, baat yoo xam ne tey mën na cee gis boppam ba musiba sax mën naa dox si digganteem moom, loolu daganut. Wala sax nit ki ñëw am problème mu xaalis, ñàkk lool, pour ñëw ci yow nga xettalil ko, waaye la nga ko fayee nag mooy man dey sama soxna daf maa waxoon ma jëndal ko lalu 50 000, parce que daf maa maanaam nga ne ko sama soxna daf maa yeb parce que daf maa waxoon ma jëndal ko lalu 50 000, waaye man lalu 500 000 laa ko bëggoon a jëndal. Waaye ñëw di la leb ab 5000 francs rek, après nga ne ko 5000 francs yi may leb sax man awma ko. Dafa mel ni loolu da nga koo reetaanlu, parce que boo ne ko sama soxna lalu 50 000 la bëgg ma jëndal ko, man ma bëgg koo jëndal lalu 500 000, kon daf maa yeb, waaye yow 5000 francs yi may laaj, yi may leb awma ko, demal sa yoon. Su boobaa kooku wax ko wax yoo xam ne waxi reetaanlu la. Mi nga xam ne mënoo koo lebal rek, da nga ko waroon a wax demal, mënuma laa lebal, moo gën nga ko ci wax loo xamante ni moom laajuloo ko. Mu ne wa zina ak njaalo. Njaalo nag mooy nit ki see kudu soxnaam. Nit ki bu see kudu soxnaam rek, kooku moo ngi njaalo. Njaaloo nekk bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la, bokk ci bàkkaar yi mag yi. Dañuy wax ne ki nga xam ne mooy njaaloo moom dafa am juróom benn yi dajee ci moom fii ci àdduna, ñett yi dajee ci moom àllaaxira ñett. Ñett yi dajee ci moom ci àdduna mooy njaalookat kanam nga du am leer. Kon foo gis nit koo xam ne kanam gaa nga am leer, ñu jiiñ ko njaalookat, jàppal ne dañ ko koo jiiñ waaye du njaalookat, parce que njaalookat kanam nga du am leer. Ñaareel ba mooy njaalookat dafay ñàkk, fu mu toll rek dafay ñàkk. Ñetti ñeent ñaareel ba mooy dafay ñàkk. Ñetteel ba mooy njaalookat dafay gaaw a dee. Nga xam ne kon kooku àdduna am neexut. Ñett yi nga xamante ni àllaaxira la mooy njaalookat Yàlla subhanahu wa taala daf koy mere. Nga xam ne tey fii ci àdduna rek bu la sa morom mere woon wala sa xarit mere la, daf lay def problème, daf lay métti lool. Rawatina Yàlla subhanahu wa taala daal di lay mere. Xam nga ne kon loolu lu tiis la. Ginnaaw ga ñi daal di koy régler bu métti, régler boo xam ne boromam mu ngi ne ngéej, Yàlla dagg régler boobu mu koy régler rek dugal ko safara. Kon xam nga ne régler boobu métti na. Mooy juróomeel ba. Juróom-benneel ba mooy njaalookat ginnaaw bañ ko régler bu métti boobu, dañ koy jël rek daal di koy dugal li nga xamante ni moom mooy safara. Mu nekk juróom benn jikko yoo xam ne amul benn boo xam ne, juróom benn mbir yoo xam ne amul benn boo xam ne neex na. Mu ne wa nazaru ak xool ila ajnabiyatin jëm ci jàmbur. Xool jàmbur bu jigéen daganut. Wa talazuzu ak bànneexu su bi kalaamiha ca waxam ja. Xool jàmbur boo xamante ni maanaam jàmbur la ci yow daganul. Ni ki jigéen joo xam ne lew la, nekkul sa soxna. Amaa bu dee sa soxna na moom, fu ne mën ngaa bànneexu ci moom ba mooy li nga xam ne mooy ginnaaw ga. Comme ni nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala bi mu yóbboo Aadama ci aljanna, daf koo wax ne ko aljanna ngi nii, mën ngaa bànneexu fu la neex, waaye nag garab gi moom bul ko laal. Ñu ngi ko teree garab googu noonu tamit dañ la teree boo amee soxna mën ngaa bànneexu moom, waaye nag moom mooy li nga xam ne mooy ginnaaw ga, ndax loolu moom daganul. Nit ki noonu tamit nit ki see keneen ku dul soxnaam, loolu dafa maanaam nit ki xool keneen koo xamante ni nekkul soxnaam, loolu dafa xaraam. Waaye nag mooy wala liñ ca maye rek tuuti la. Lañ ca maye mooy lan? Mooy nit ki may nañ ko mu xool kanamu jigéen ak tenq ya, kanam ga ak tenq ya lañ ko may mu xool. Loolu nag mooy bu fekkee ne mën na cee mucc, may nañ ko ko. Amaa bu fekkee ne bu ko xoolee mën naa yëg boppam, kooku moom xaraam na mu xool ko. Nit ki noonu ki nga xam ne dafay labat, may nañ ko mu xool kanamu jigéen ak li nga xam ne mooy tenqam, may nañ ko loolu. Mu ne wa aklu amwaali naasi ak lekk alalu nit ñi bi xayri tibi nafsin ci lu seen teew bakkan. Yaa ngi jël alalu nit ki lekk ko te neexu ko, loolu daganut. Rawatina tamit nga lekk ko neex na ko, neex mu neex ko, waaye nag su xamoon na nga def ba lekk alalam du ko neex, loolu daganut. Rawatina tamit Jirim boo xam ne papaam dafa génn àdduna, ñi dénk la ko, dénk la alal ji, nga daal di jël alal ji di ko jëfandikoo, di ko lekk. Alal jooju ngay lekk day dafa mel ni safara ci sa biir, ndax boo léegee Yàlla dana dugal safara ngir alal jooju. Moo tax sunu borom ne inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna sahira. Gaa yi nga xam ne dañuy lekk alali jirim, ñooñ de ñu ngi tooñ tooñ gi métti, te loolu ñuy lekk safara la, boo léegee safara rek la leen Yàlla di jural. Kon lekk safara googu na muñ ci ne day lekk safara, waaye mag boo léegee sunu borom subhanahu wa taala daf koy dugal li nga xam ne mooy safara. Wa akulo ak lekk bi shafaati ci ramm. Ni ki yow kat Yàlla may na la daraja joo xam ne kuñ tëj ba la neexee boo ne tijji leen ko, ñu daal di koy tijji. Wala tey ñi ngi may ay bourse yoo xam ne dafa jëm ci étudiants yi, léegi jaarale ko sa loxo, nga mën leen koo jox ci gratuit, nga ne faaw daal bala ma leen koy jox faaw ma laaj leen dara, faaw daal ñu jox ma dara ma doog leen koo jox. Alal jooju ñu lay jox noonu nga doog leen jox bourse yooyu, alal jooju alalu ramm la, boo ko lekkee rek lekk na ci li nga xamante ni moom mooy ramm. Wala koo xam ne tey ji Yàlla may na ko daraja ba nga xam ne lu mu wax rek loolu la ñuy def, ni ki tey buñ tëjoon nit bu demee ne tijji leen ko ñu daal di koy tijji, rawatina ñu tëj nit koo xam ne dañ koo tooñ, moom bu demoon ne tijji leen ko ñu daal di koy tijji, mu ne daal balaa ñu koy tijji daal faaw mu jox ma dara, su ko defee ma doog wax gaa yi ñu tijji ko, loolee mu lekk ci moom loolu ramm la. Aw bi diine wala lekk ci diine, comme ni koy ñenn ñi defee, dem rek Arabie Saoudite ngi leen jox alal, ñi ñëw ne ay jàkka lañ ciy tabax, dégg nga maam, di ko yemale seen bopp, ñi leen di financé, ñii woote tawhid boo xam ne gënul ci li nga xamante ni moom mooy sunu société, yooyu yëpp daganul. Wala nga ne man kat damay dimbale ay néegi doole, wala damay tabaxi jàkka, bu ñu la ko joxee nga daal di koy dugal ci sa compte banque, wala nga jëfandikoo ko, wala nga jënd ci ay oto yu rafet di ko war, wala nga ci caaxaan di def lu la neex daal, loolu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy lekk ci diine. Wa taxiru salaat ak yéexu julli xan awqaatiha ba mu walis waxtu wa, yéexu julli daganul ba waxtu wa passé, ndax julli gi ci nekk rek dafa am waxtu, julli gi ci nekk dafa am waxtu. Kon nit ki bu fekkee ne amul benn ngànt war naa mën a julli ci li nga xamante ni moom mooy waxtu wa, waaye nag amuloo benn ngànt nga toog ba waxtu wa passé nga doog di julli, loolu bàkkaar bu mag la. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na man jamaa bayna salaatay min xayri xusrin faqad ata baaban aziman min abwaabil kabair. Mu ne képp koo xam ne dafa boole ñaari julli yoo xamante ni bokkul waxtu, kooku de dikkee ne bàkkaar bu mag ci bàkkaar yi mag yi, kooku maanaam am na bàkkaar bu mag a mag. Ñaari waxtu julli nag moom mooy waxtu Muxtaar ak daroor yi. Muxtaar mooy waxtu bi nga xam ne moom lañ tànn pour ñu julli ci, ku amul ngànt rek da caa war a julli. Daroor yi nag mooy waxtu loru wi, képp koo xam ne da ngaa loru ci li nga xamante ni moom mooy Muxtaar mi, boo demee ba ci daroor yi mën nga koo julli, kooku moom du ci am bàkkaar. Amma ki nga xam ne amutoon benn ngànt ci Muxtaar mi dem ba daroor yi mu doog di julli, kooku moom am na ca bàkkaar, parce que waxtu boobu moom mayuñ ko ko. Mu ne walaa yaxillu dagan loo ñeel mu kallaf soxbatu faasixin mi ànd ak kàccoor, daganul ci mukallaf bi mi ànd ak koo xamante ni kàccoor la, borom jikko ji ñaaw, ndax kooku moom da nga ko war a tong. Comme nañ waxoon, bu fekkee ne nag mën ngaa wax ci moom wala nga jëf ba kàccoor googu nekk ci moom dañ ci moom ba mu ñëw bàyyi lu bon topp lu baax, loo ci man sa kéemtalaay kàttan nga def ko. Amaa lu fekkee ne mënoo ci dara, kooku da nga ko war a tongu, da nga ko war a tong wan ko ginnaaw, waroo toogaaleeg moom, waroo toogaaleeg moom. Ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax ne almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaaliluhu. Nee na nit ku nekk mu ngi nekk ci diine xaritam, kon te xarit dafay wàlle. Kon kenn ku ci nekk ka ngay ànd ak ka ngay xaritoog war nga koo seetaat, na nga xool borom jikko ji rafet, na nga xool borom jikko ji tedd, su ko defee nga ànd ak moom mu jëriñ la ci jikkoom yi tedd yooyu. Mu ne wala mu jaalasatuhu, du caageen muy toogaaleeg moom li xeyr daruratin ci lu benn lor. Ni ki noonu tamit kàccoor waroo toogaaleeg moom lu may lor waral ko. Ni ki Yàlla boole leen ngeen tukki, ngeen bokk benn banc bi ngeen toog wala ngeen sosaloo, loolu moom lu mënta ñàkk la, lor la, loolu moom sharia jéggal na la ko. Wala ngeen bokk benn xew bi ngeen nekk denn nga xam ne mënoo jóg ci barab boobu bàyyi ko fa dem mën a toogaat faneen, ni ki foofu ngeen nekk ngant waral na ko, loolu sharia jéggal na ko. Waaye nag su mënee ñàkk ba mën a ñàkk nga bañ a toogaaleeg moom, loolu mooy li nga xam ne moo gën. Mu ne wala yatlubu sàkku di daal maxluqina ngërmaane mbindeef yi bi suxtil xaalixi ci sànjam aji mbind ji. Bu sàkk ngërmaane mbindeef bay merloo sunu borom mi nga xam ne moom moo la bind. Niki ci misaal, sa waajur di la liggéeyloo wala sëriñ di la liggéeyloo, Dégg nga maam, ngay liggéey ba waxtu julli wa jot, il lieu que nga dagg liggéey ba dem julli ji, waaye nag ngay dabu sa bànneex, maanaam ngay dabu sa ngërmaande waajur wala sa ngërmaande sëriñ, tax nga continuer liggéey ba waxtu wa passé. Su boobaa yow sàkku nga sa ngërmaande waajur wala sa ngërmaande sëriñ, waaye nag merloo nga Yàlla ci loolu, parce que def nga li gërëmloo say ñaari waajur wala def nga li gërëmloo sa sëriñ, waaye nag defoo loo xamante ni li gërëmloo Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne xaala wax na Allahu Yàlla subhanahu tudd na mag salam, wallahu Yàlla wa rasuluhu ak yonantoom a xaq ñoo gën a yeyoo an yurdoo ñu gërëm in kaanu nam nekk nañ moominin di waay gëm. Yàlla wax na ci sooratu Tawba ne Yàlla ak yonantoom ñoo gën a yeyoo ñu gërëm ñu gërëm loo, ñu def lu leen ñu gërëm loo, bu fekkee ne ñun kat ay waay gëm lañ. Kon def li gërëm loo Yàlla ak def li gërëm loo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën def li gërëm loo keneen. Moo tax mënoon naa wax ak yurdoohuma ñu gërëm loo leen ñoom ñaar, waaye nag damiru kenn rek la fa def. Lu tax mu def fa damiru kenn mooy di gërëm loo Yàlla mooy gërëm loo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gërëm loo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gërëm loo Yàlla. Mu ne waxaala wax na Ali Yàlla nekk ci moom asalaamu jàmm, laa taaxata déet ak topp li maxluqin ñeel ki mbind fi maxsiyatil xaalixi bay mooy aji mbind ji. Bul topp koo xam ne mbindeef la comme yow bay mooy Yàlla mi nga xam ne daf la bind. Ni ki nit koo xam ne tey mu ngi lay topp loo xam ne lam lay topp, maanaam mu lay topp loo xam ne Yàlla santaanewu ko, mu lay topp loolu Yàlla tere, kooku bu amee fulla bàyyi ko fa nga dem topp Yàlla. Amma bu lay def looloo xam ne daganu lu xaraam la nga topp ko ci di ko def, ah su boobaa ko topp nga mbindeef ci mooy Yàlla, topp nga ci mbindeef ci bànneexam, waaye nag bànneex bu maanaam topp nga mbindeef, maanaam topp nga mbindeef ba bëggoon a def lu koy gërëmloo, waaye nag ci biir sàkku ngërëm loolu ngay sàkku ngërëm ci moom mooy nga ci Yàlla mi nga xam ne moom moo la bind. Kon bul def lii gërëmloo mbindeef bay mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo la bind. Bul topp mbindeef ci lu ko neex bay mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom moo la bind. Ndax def daal loo xamante ni lu Yàlla santaane la, topp Yàlla moo gën ngay topp keneen ku dul Yàlla. Mu ne walaa yox du dagan loo ñeel mukallaf an yaf xala mu jëf fexlan jëf ata yaxlama ba tamu xam xukman laay atte Yàlla fii ca jëf ji. Nee daganul ci benn mukallaf mi jëf jëf te xamul li nga xamante ni moom mooy atte ba. Jaamu Yàlla gu ci nekk rek li nga war a def moom mooy xam atte, ndax xam atte dana tax nga joxe ko ci na nga xamante ni noonu la gënee. Ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla kat kenn du ko làmbutu, waaye danga koy jàng ba xam ko. Soo jàngee ba xam ni ngay jaamu Yàlla, su boobaa lu lay sànq dana jafe. Man nag boo jàngul xamoo ni ngay jaamoo Yàlla, xamoo lay atte ya, su boobaa da ngay jiixi jaaxa rek, da ngay làmbutu li nga xamante ni moom mooy sa diine, te làmbutu sa diine wóoru. Booy làmbutu sa diine léegi léegi mën ngaa làmbu daj sa diine, waaye mën ngaa làmbu daj lu sa diine. Kon daganul. Kon booy jaamu Yàlla lu demee ni ki julli, war ngaa xam la nga xamante ne moom mooy farata ak sunna ya, war ngaa xam la nga xam ne mooy ngëneel ya, war ngaa xam tamit li nga xam ne mooy boo yokk si julli looy sujjoot, bu dee da ngaa yokk wala da ngaa wàññi, war ngaa xam la ngay sujjoot. Yooyu yëpp war nga koo xam. Ni ki noonu sa julli bu yàqoo war ngaa xam ni nga koy defaree. Kon jaamu Yàlla gu ci nekk rek war ngaa jàng atte ba joxe ko ni nga xamante ni noonu la ko sharia bëggee. Su fekkee ne nag xamuloo nag nooy def, mu ne wa yasal na nga laaj alxulamaa borom xam-xam yi. Bu dee yow xamoo, da ngaa war a laaj ñi nga xam ne ñooñu xam, parce que toujours ñi nga xam ne ñoo xam dañoo war a xamal waaye xamut yi, waaye xamut yi ñoom dañoo war a dem laajte ji ci ñi nga xamante ni ñoom Yàlla xamal na leen. Mu ne wa yaxtadi mu roy, bu fekkee ne nag moom kat Yàlla dafa dogal xelam naqari na lool, nga xam ne xelam néew na li muy jàpp, lu aju ci wàllu diine mënu koo xam, jàng na ko ba sonn, wala am ci xam lu néew la, am na lu bari lu ko réeree, ni muy def mu ne wa yaxtadina roy bil muttabiina ci waaye toppi li sunnati Muhammad, ñeel sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla doolu ko xewal doolu ko musal. Ni muy def mooy bu fekkee ne moom kat xelam dafa naqari ba munta jàpp lu bari ci wàllu jaamu Yàlla am, ni muy def mooy mu dem roy ñi nga xamante ni ñoo topp sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boo bëggee xam nag ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne allazina mooy gaa yi nga xam ne yadulluuna dañuy tegtal ala taatillahi ci topp Yàlla, mooy ñi nga xamante ni dañ lay toppaloo Yàlla, wa yu'azziruuna ñi lay wattandikuloo min ittibaahi shaytaani, shaytaani ci topp loola li nga xamante ni moom mooy shaytaani. Wala fekk rek dinaan la toppal Yàlla, fa yow fekk dañ naan la qaala Allahu qaala rasulullahi, mooy ñooñu nga xamante ni foo leen fekk loolu rek lañ lay digal, ne la Comme ci misaal ñu ne la yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, wala ñu wax la ci hadis na la, ñu wax la ci hadis na la man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nga xam ne dañ lay wax waxe Yàlla, wax la waxe yonantu, di la toppaloo Yàlla, di la toppaloo yonantu, di la indil waxe Yàlla, di la indil waxe yonantu, waaye nag bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom mën nañoo gëm alquran rek te duñ andi li nga xamante moom hadis. Ndax am na ñoo xam seen gëm-gëm loolu la, ñoom dañuy gëm alquran kese ne hadis moom bokku ci. Loolu nag moom boo ko defee sa ngëm Yàlla googu war nañ ko seetaat, wérul. Ndax boo gëmee wax Yàlla rek da ngaa war a gëm wax yonantu, boo gëmee wax yonantu da ngaa war a gëm wax Yàlla, loolooy tax sa ngëm Yàlla mën a wér. Kon ñooñu nga war a topp, ñi nga xam ne dañ lay toppaloo di la wax li Yàlla santaane, li yonantu santaane, di la bàyyiloo treb Yàlla, bàyyiloo treb yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo ñuy topp sunna yonantu. Kon yow mi nga xam ne jàng nga, sa jàng mënta sori, na nga roy ñu mel noonu. Mu ne wala yarda bul gërëm li nafsi ñeel sa bopp maa la nga xam ne radi yow gërëm loo ko almuflisoona ñooñ falas ñi. Ñooñ falas ñi mooy ñi nga xam ne mu ne bul gërëm loo sa bopp, bul gërëm loo sa bopp comme ni nga xamante ni ñooñ falas yi dañ ko daan gërëm loo seen bopp. Ndax ñoom kat dañ daan topp Yàlla ci façon bu nekk, daan nañ julli, daan nañ woor, di joxe asaka, lépp loo xamante ni xeetu jaamu Yàlla la daan nañ taxaw ak moom di ko def. Waaye nag daan nañ tooñ kii, di sàccal kii, di tiriyan kii, lu ne ñu def ko. Su ko defee nag ñoom ci seen jëmmi bopp boo léegee yomal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala dafay jël seen jëf yi baax yi di ko fayee ñi nga xam ne ñoom lañ yoreel xaq. Suñ jëlee seen jëf yi baax yi ba dema dema ba seen jëf yi baax yi jeex, su ko defee nag amatuñ lu ñu mën a fayee ci wàllu jëf ji baax, ñu jël bàkkaar yi ñi di leen ko yen. Ko ñooñu dëgg-dëgg perte nañ. Moo tax mu ne ñooñ falas ñi boo leen bëggee xam, ñooñ falas ñi boo leen bëggee xam mooy ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla waaye nag dañuy tooñ, dañ koy topp Yàlla buñ ca paree dem tooñ. Moo tax mu ne wala yardaa bul gërëm li nafsi, wala yardaa bul gërëm li nafsi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyow gërëm nañu ko almuflisoona ñooñ falas ñi. Ñooñ falas ñi boo leen bëggee xam ne allazina mooy gaa yi nga xam ne dans sànk nañ ahmaalum seen dund fi xayri taatillahi ci lu topp Yàlla taala mu kayama, mooy ñi nga xam ne seen dund yëpp ci lu topp Yàlla lañ ko def. Maanaam biñ topp Yàlla wàll gi geneen wàll gi yàqaar nañ ko, lañ cay def rek moom mooy ay tooñ. Su boobaa tooñ yooyu dafay mujj yàq li nga xamante ni moom lañ jaamoon Yàlla. Su ko defee nag mu ne ñooñ falas ñooñu de fa yaa woonaa xasaratum seen ak perte, wa yaa toolu bukaayam woonaa seen yàggug jooy, ñooñ de danañ perte. Te perte nag lu métti métti, rawatina nga perte li nga xamante ni moom mooy sa wàllu diine, wala nga jaamu Yàlla ba yaakaar ko, yaakaar ne Yàlla dana la fay, dégg nga maam, fay googu mujj antu, Yàlla jël lim la waroon fayee fayee ko ñeneen. Xam nga loolu pertement rawu ko. Kon pertement wu àllaaxira moo gën a danger pertement wu àdduna foofu, ndax àdduna moom boo perte mën nga koo dabaatal, amaa àllaaxira moom boo xasee perte rek jeex na. Mu ne wa yaa toolu bukkaayam woonaa seen yàggug jooy yomal xiyaamati kerek bis penc, ñoo ngi ne danañ jooy jooy métti. Te xam nga ne kat boo jaamoo Yàlla ba yaakaar ne jaamu Yàlla gi sunu borom dana la ko fay, nga dem Yàlla fayu la ko, fayee ko say morom, da nga maam da nga am lu la métti lool. Moo tax danañ jooy jooy métti. Mu ne nas alu ñu ngi ñaan allahu Yàlla subhanahu tudd la mag sellam an yuwaffiqana mu dëppale ñu li tibaahi sunnati nabiyina ci topp ñu topp sunu sunna yonantu, wa shafihina kay aji ramm sunu, wa safihina kay ñi ramm. Mu ne ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu toppaloo ñu sunnaay yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi nga xamante ni moom mooy ñi ramm. Nga xam ne boo léegi yomal xiyaam kenn ku nekk da ngay tiit, nga xam ne doom mën naa gis yaayam daw, yaay gis doom daw, kenn ku nekk kala gënoon a jege mën nga koo gis di ko daw. Nga xam ne bis la boo xam ne bis bu yéeme la, bis la boo xam ne tàngoor wu yéeme la, nga xam ne jaami dañuy yàkkamte Yàlla atte leen, kenn ku ci nekk rek ñu yóbbu ko fa nga xamante ni moom mooy këram. Bis boobu nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy moom la Yàlla di may ramu mu rëy moomu. Ndax moom kat yonent bu nekk ñaan nga fii ci àdduna, waaye moom ñaanam da ko denc ba ëllëg yomal xiyaam pour mu ñaan Yàlla ñaanal ko ay xeetam. Moo tax boo ëllëgee moom danañ ko may mu ramu ñu bëree bëri ci bis boobu noonu di bis yomal xiyaam. Mu ne wa sayyidina kay sunu sang nag jàngoon nañ ko ci ginnaaw, Muhammadin mooy Muhammad sala Yàlla dooli xéewal allahu Yàlla Ali ci moom wa sallama ta dooli ko musal. Loolu moo nekkoon sunu darsub tey. Lépp loo xam ne jum na ci ñu xam ne fa Yàlla la, lépp lu ci dëng ñu xam ne Sunu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa. In uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.